Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ndeysaan, dañoo jot benn audio boo xamante ni dafa reetaanlu ba pare yërëmtalu. Audio bi boo ko jàngatee ba ci biir, léeg-léeg mën na la reetaanloo, waaye tamit boo xoolaatee ba ci biir da ngay gis ni ñii dañ leen war a yërëm. Ndax dafa am benn waay boo xamante ni day nettali, mu ne benn xaritam dafa yore benn otoom particulier. Nee na moom lay doxee ay soxlaam ak yu demee noonu, te tamit buy liggéey sax moom lay war. Nee na màggal gi jot, bi màggal jotee, comme li murid yi di faral di wax rek naan màggal moom loo ci def ren, déwén da ngay mën lu ko ëpp, genre terme boobu noonu. Nee na amul xaalis, mu ne xaaral mu jaay particulier bi, mu jaay ko lépp daanaka mu def ko ci màggal gi. Waaye nee na ba mu ko defee ëpp na daanaka ay at, ëpp na lu tolloog ay 7 at wala 8 at sax, ba léegi mënta am sax mbaam, saretu mbaam sax mënu koo am. Léegi fu mu jëm day dox wala mu dugg oto. Xolam boobu musiba moo lay won ne nit ñi dañoo xamul seen diine. Gis nga Yàlla subhaanahu wa taala yim lay sant, daf lay wax ne man istataa, képp koo xamante ni danga ko mën, waaye tegalul kenn force ne lii danga koy def. Moo tax Yàlla di wax naan laa ikraha fi diin, forcé amul si diine. Naka noonu tamit Yàlla subhaanahu wa taala day wax naan laa yukallifu llahu nafsan illa ma ataaha, beneen bi mu ne illa wusaha. Yàlla tegul bakkan lu dul lu mu mën, waaye yow ñu garanti la ci yoon yoo xamante ni wala ci jëf yoo xamante ni ay bidaa la, Yàlla xamu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamu ko, ñu garanti la ci ful ne lépp loo ci def rek dañ la koy fulal. Loolu pexe seytaane la. Yàlla li mu wax sax ne dala koy fulal, loolu moom mooy lan? Mooy joxe ci yoonu Yàlla subhaanahu wa taala. Te joxe ci yoonu Yàlla, Yàlla moom moo ko définir lan mooy yoonu Yàlla. Waaye nekkul ne nit ki day créer benn façon jaamu Yàlla am, moo xam màggal wala gàmm, jékki-jékki ne ku joxe déwén da ngay mënaat lii. Léegi su ko defee loolu rek day tax loolu am. Déedéet, loolu Yàlla garanti wu ko. Te tamit même bu fekkoon ne boo joxee ren déwén nga mën lu ko ëpp, loolu warul tax nga joxe. Déedéet, jëf liy tax nga def ci sa xaalis mooy ndax Yàlla daf ko santaane, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko santaane, wala aada la, wala boog loo xamante ni aada boo xamante ni lislaam ŋàññiwu ko, loo xamante ni lislaam ŋàññiwu ko. Waaye bidaa dafa nekk loo xamante ni lislaam daf ko ŋàññi, te màggal dafa bokk ci yooyu, gàmm bokk ci yooyu, loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaamuwu ko woon Yàlla. Comme ni ñuy faral di waxee, bidaa moom mooy lépp loo xamante nit ki da koy def di ci jublu am tiyaaba, di ci jublu jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu moom mooy bidaa. Waaye yeneen mbir yi nga xamante ni sénégalais yooyu la ñuy wax, comme niñ koy faral di waxee, ay montre, portable ak avion, télé, yooyu nekkul bidaa. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax, te xam ne nit ki même bu fekkee ne dangaa defoon dara ci lu bon, comme lu mel ni màggal, dañ ko ciy considérer parce que bidaa la. Bidaa dalal la, réer la, cànkute la. Ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bépp cànkute safara lay jëmee borom. Léegi nit ki masalan bu fekkoon ne dafa defoon tey ci màggal gi 200 000, déwén mu amaat ay millions, loolu du tax tam mu baax, du tax mu dagan. Déedéet, loolu du tax mu dagan. Nga yu mel noonu, seytaane moom moo lay këppatal, seytaane moom moo lay taaralal sa jëf jooju noonu. Nga def ren lii, déwén nga mën leneen, fekk seytaane moom moo lay gën a nuur ci bàkkaar. Am na sax benn waay boo xamante ni moom naka la doon def, day liggéeyloo ay nit ba jamonoy màggal jot du leen fay, ba pare ne dafa jëndal sëriñam nag, dafa jënd, dafa def ci dépenser lii ci sëriñam. Loolu lay wax ay employé am, di leen dawloo, ne leen daal ren moom li ma yor sama kër sëriñ laa koy def. Xolam boobu musiba.
Nga liggéeyloo ay nit ba weer wi dee nga war leen fay, ngay dem di ko def ci loo xamante ni du farata, du sunna, bidaa la. Doo ci am payoru àdduna, doo ci am payoru àllaaxira, Yàlla du la ci fay. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer.